Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki As-Samadiyya, maa ngi nuyu ñëpp, di siyaare ñëpp, di fàttaliku bis bi, di ko ànd ak sunu bokki waa Daaru Salaam yëpp, xalifa Cheikh Sidil Muxtaar borom Gaawaan, waaye xalifa Daaru Salaam it ba sëñ Mouhamadul Mamoun, di sunu mbokk, di sunu wëllëre, di sunu lépp, sëriñ Abul Baraka moom soxna May Kubra, waaye mboolem xulafa yi aju ci kër maam Cheikh Anta yëpp rek, di sunuy bokk, di sunuy kóllëre, di nit ñu dëggu, ñu bëgg Serigne Touba, ñu bëgg mbokk, ñu am pas-pas ci liggéeyal Serigne Touba, ñu jàmbure, ñu gore, ñu dal, ñu lewet. Fa tabarakallahu, noonu lañ xam ci ñoom. Bari nañ fay wëllëre lool, te ñoom ñëpp di suñuy bokk. Ñoo ngi leen di ñaanal gudd fan gu ànd ak wér ak wërsëg wu lew wu yaatu wuñ liggéeyale sëriñ bi ak seen maam ci toolub lislaam bi ak ci yoonu murit. Kon nag maa ngi ñaan As-Samadiyya ak banqaas yi ci aju yëpp, télé bi ak jumtuwaay yi xarala yi mu àndal yëpp ak groupe yëpp, ñu ànd fàttaliku jëmm ju tedd ji nuy fàttaliku tey, muy a Cheikh Sidil Muxtaar Mbakke, ñu gën koo xam ci borom Gaawaan wala maam Cheikh Anta. Muy jëmm joo xam ne ni kawam mel ni la biiram mel, rafet ci kaw, rafet ci biir, yiw ci kaw, yiw ci biir, bëgg Sëñ Tuubaa ci biir ak bitti, yemalewu ko dara, liggéeyali ko nu ne, liggéeyal ko fu ne, liggéeyal ko weesuwut jóge fi ba fekk ko bitim réew, mu liggéeyal na ko fu ne. Muy jëmm joo xam ne ju mat a bàyyi xel la, ju mat a jàngat la. Ni mu bokk ak sëriñ bi bari lool, waaye mu jaay lépp jënd ko ak taalibe, te rafetuk taalibe lool, bëgg sëñ bi lool, waaye fees dell ak baatin te mosu ko wone. Bu liggéey jotee mu liggéey, bu commerce jotee mu commerce, ànd commerçant yi liggéey man leen ca, te defe ko defin wu lew ba mës a soxlaal kenn dara ngir nangoo liggéey. Daan dooleem di ñaq di jariñoo di liggéey, ba ku ko xamut da ngay defee ne kii ab liggéeykat rek la, waaye ñi xam baatinam dëgg, wala nga gis lu sëriñ bi bind ci moom ci ay mbir, da nga xam ne sëriñ bi du ko duy ba mu fees del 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 ci baatin. Mu am bokk ci borom cër yu rëy ya. Waaye nag ñooñu ñëpp nag li leen sëriñ bi defal da caa boole duñu wone seen bopp, duñu wone seeni cër, duñ ko ndamoo, duñ ko waxtaane. Dañ koy def ak laxasaay kay sant ko Sëriñ Tuubaa, dox nag gën a dem. Sëñ bi rek lañ gis seen bopp, gisuñ seen bopp ci dara. Ñooñu ñooy wasaabiquun asaabiquun, te seeni jeexit ñoo fi ne ba tey. Looloo waral Daaru Salaam pas-pas kenn ëppalewu leen ko, te dañuy jëf te duñ ca boole ay wax. Ku ne xam ne ne addiye kenn kenn mënu leen ci. Néew ma ñoom rek a koy def, waaye ñu néew leen ciy fekk. At mën nañu dajale ab lim boo xam ne ñoom ñëpp ay ànd sasu indil ko ki fi nekkal Sëñ Tuubaa. Tàmbale ko Cheikh Mouhamadul Mamoun ma nga xam ne bi mu njëkkee yëkkati 1 million jox Sëñ Fallu, da caa boole ak almet, ne ko sama yoon néew ci fi nga koy def, bu la neexee taal ko. Loolu di njàngat mu xóot a xóot moo xam ne ñëpp war nañ cee bàyyi xel. Loola nag mooy dox ba tey jii. Cheikh Sidi Mokhtar moomu nag murid yëpp yëpp ko ameen jukkal, ndax ba kenn mënta dem ci sëñ bi moo fa dem, demal fa ñëpp. Ba sëñ bi dem it moo ko njëkk, moo ko mujj jox loxo. Bi mu ñëwee it moo ko njëkk a jox loxo. Bi mu ñëwee it sëñ bee wax ne sun borom moo wax ne Daaru Salaam la war a wàcc, fa lañ koy gënalee. Kon bis bi benn gënu ko rëy, ndax yoonu murid amu ci ñaar. Bis bi sëñ Tuubaa ñibbisee amu ci ñaar, benn la ci am. Kon màggalu murid yëpp, bu kenn jàpp ne Daaru Salaam rek ko moom, màggalu murid yëpp. Ku nekk bitim réew war ngaa yëg ne tey jii la sëñ Tuubaa Ñibbisi woon, ñu ngi koy fàttaliku. Ku ne ci biir réew mi noonu, ku mën a dem Daaru Salaam it nga xam ne kon loolu sëb cere, waaye ku demut it fa nga ne war nga ko yëg. Yëg ko ci bernde, waaye yëg ko ci jàng alquranul karim, waaye yëg ko ci jàng xasaayid Seexul Xadim, waaye yëg ko ci ñaanal maam Cheikh Anta ci boppam ak njabootam. Kon nag maa ngi koy sant groupe bi ak groupe yi ak télé bi ak lépp rek lu aju ci As-Samadiyya, ñu ànd ñëpp fàttaliku maam Cheikh Anta, waxtaane ko ak taawam bu baax ba Cheikh Mouhamadul Mamoun ak rakam ya, ñoom ñëpp ñu waxtaane ko. Damaa ne ci ab tukki moo tax duma ci mën a sori, ci aw yoon sax laa ne, waaye maa ngi bëgg xëy na bëccëg bi day xat ndax siyaar yi nit ñi def ak yëpp, moo tax ma ne nañ bàyyi ba ngoon ba ñëpp toog seeni kër ñu mën ko waxtaane ci dal, ndax bëccëg bi siyaar yi tax nit ñi duñ ko mën a teewlu. Waaye buñ bàyyee ba 8 heures jëm 9 heures nañ fa tàmbalee nag spécial maam Cheikh Anta, spécial Sëñ Modou Mamoun, spécial Darou Salaam, ne ca ba bët set. Lu waay xam, lu waay man ci jàng alxuraan, jàng xasaayid Sëñ Tuubaa, na ko ñëpp def yéene yool bi maam Cheikh Anta ak i doomam ak i setam ak i taalibeem. Maa ngi ñaan nag lañ fay góobee na ko jullit yëpp bokk, na ko murit yëpp bokk, ndax ñëpp xañ nañ ci. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.